Yaat ma Sarr kii bi ne xale ba te tàqalikoo wunu. Kii mooy Amadou Bamba Sarr, moom rakk la ci man, xam nga ko. Kële ci yor kurus ga mooy Mor Boy Sarr, Mor Boy Sarr. Kii mooy Alioune Sarr imam, kële mooy Sibéeru Sarr. Kon waa ngeen Sarr rek, Sarreen rek a ñëw. Ñun foo nu fekk na mag ña taxawoon dëkk, tabaxee woon dëkk ba, noonu la nekkee ba tey. Gone day wormaal ki ko mag, mag mi yërëm gone gi. Boo ko yiitoon nga xaar ko ngi naan na doon dem. Foo nu fekk boo ñëwoon ngeen bis bu dul xew-xew, suñu julee takkusaan ba noppi, ñun ñëpp ca penku jàkka ja lay toog di naan ataaya. Ña yor kaamil, imaam yi jàng ña ngay jàng, ñenn ñi ña nga fee ci seeni mbir. Ñun noonu rek la ñuy àndee bu àjjana nag. Ñii nag mën naa ne ñee ñoom waa Daaru Xuddoos ñu mooy Baye Taalamee ak Serigne Yaatma, ñoom waa Daaru Xuddoos ñu, ndax seeni waajur ñoo Cheikh Fatma Gaynde Fatma ñoo daan nekkandoo. Kon ñoom dem doo Daaru Xuddoos ñu. Kii nag moom waa liw mi imam, waajuram da doon sama xaritu waajur. Ñun waa kër sëñ Masamba la ñu woon. Sunu kër rek moo fa doon kër sëñ Masamba bu njëkk. Sama benn magu baay bu ñuy wax Ablaye Sarr, mu doon taalibeeb Seexul Xadiim, mu jox ko sëñ Masamba. Ba mu ko seexalee nag mu ñibbi si ngën. Sama baay ne bis ba mu xam nga dafa feebar, sama papa xalal la nekkal, nu yóbbu ko dëkku ndeyam, comme feebar bi yëpp na ko doole fa mu wàññi ko fa. Nee na keroog bi sëñ Masamba ñëwee, ñu ni ko fu ngeen rob Ablaye Sarr? Nee na ñuy xam nga ñuy nakka nakkal ak yi, mu ni yéen ndaxam yéen waa ngeen sàggan ngeen. Mu ni bu ngeen xamoon Ablaye Sarr, bu ngeen ko xamoon, fi ngeen koy rob di ko siyaare, waaye xamu leen ko. Ablaye Sarr ku wàllu la ko ñëpp ji ñoon. Ku fa nekk taalibe bi ci murit ci njaambur googu, du ma ne ci moom nga ko royee, mais roye nga ci moom lu bare. Kon na Mbàkke, bisu yonent bi di juddu yonent bi di gàmmu, nanu ko daan defee, bu dikkee dañuy ñëw ba ci sa kanam. Xam na ni lu baax rek la ñuy wër, te seenu nañu ko fii. Nanu koy defee ci yow Touba rek lañu koy defee fii. Ay bokk neen ñoo ànd, ñooy ànd ñëw Touba it sa kër. Kon dañuy ñëw ci sa kanam, tàllal la suñuy loxo, nga ñaanal nu, nu ñaanal la, nga yàgg fi te wér. Ndax yow sax yàgg fii njëriñ li ci Louga, njëriñ li ci àdduna sax laay wax. Yow da ngay sama xarit, di suma kóllëre, di sama lépp, di sama sëriñ. Kon daal ñu ngi lay tàllal suñuy loxo, nga ñaanal nu, ndax fi ñu war a dem dafa bare. Ñu dem ba déwén wala ba ci jamono si rek. Moom bu dajewul fi daje Tuuba, fu nu neex daje rek. Waaw, loolu daal laa ne woon nu wax la ko. Sant nan la lool nag. Ni la waa Louga sante lan la sant, ni la waa Louga sant daal ñun noonu la la sant, ndax jikko ji la la waa Louga sant, te ñun jikko ju rafet la ñuy wër. Kon Mbàkke, nga ñaanal nu nu dellu ci liggéey bi.
Waaw, xanaa sant Yàlla subhaanahu, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Serigne Touba bu baax, di siyaare njiital turux yi nekk ci Sénégal yëpp, waaw, tarixa yëpp seen njiit ak ñi nga xam ne contribuer nañ ci lawal l'islam ci biir Sénégal, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bis bu sell bii di bisu gàmmu, sëriñ bi wax ne taasimuhu bi sunnati yaquduna lil janna. Waaw, dellu wax ne ahmaduna rahmatuna hamiduna niamatuna mahmuduna farhatuna bilu musulidiyam. Loolu alhamdulilah, sangam bu baax ba tedd ba mooy borom bis bi.
Muy Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Bay Sarr nag, ñu lay sant bu baax. Ak ñi nga àndal, bokk yi nga wax, bokki neen ngay àndal. Ngay nit ku baax boo xam ne yàgg nañ lool. Lépp loo xam ne ma sa doon sama yitte, sa yitte la. Nga liggéeyal Serigne Touba ca Touba, ca ndoxum Touba, fàttewuma ko. Ca camion ya. Waaw, yu ñu doon sabablu nga yombalal ko lool Serigne Touba. Loola jëf ju rëy la joo xam ne ndox loo ca def, bu ñu xamoon le ne ci leel doomu aadama wala màndal ko, ndax ndox, wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy, loolu la wax. Et nous avons créé à partir de l'eau toute chose vivante. Loolu la suñu Borom wax ci tabaraka wa taala ci alxuraanu karim. Nga liggéey ci liggéey bu rëy. Li nga wax itam, la leen mag ñu baax ña bàyyeeloon, ngeen topp ca loola. Alhamdulilah, loolu mooy mën a defar réew mi. Loolu rek mooy ak mbokkoo, ndax fa ko Yàlla yi bindee fekke wuñ ko woon, dogalu Yàlla la. Te topp ko, alali Yàlla la, nga topp ko, mooy gëm Yàlla, gëm dogalu Yàlla. Te di ko doxal, di ko rafetal, di ko doxee, di ko waxee, te yéena lal lépp ci loolu nga nekk. Bu baax a baax a baax, loolu xam naa ko. Li nga wax itam, li gën mooy solution Sëñ Tuubaa indi na ko. Waj'al saxiirana yuwaxxirul kabir, waj'al kabirana yu'inu saxiir. Kon lu am solo la loo xam ne yéen a ngi koy doxal, te sëriñ bi indi na solution yooyu yëpp. Li gën nag ci doxalinu mag ña mooy teete bi nga wax nii, nga xam ne la leen seen mag ñu baax ña bàyyeeloon, yéen a nga ca topp te yar ca seenu njaboot. Waaw, loolu mooy am solo, mooy la nga jot ca maam ci lu baax, nga fexe ba mu jàll ca doom, ba jàll ca sët di wéy. Te noonu ngeen doxale, ngeen gën saa doxalin woowu nag, ku ko doxalee te dëkk ngën, da ngay daal di gën. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Te moom bokk na ci ñi gën. Waaw, di sunu xarit, di sunu lépp. Waaw, di nit ku baax koo xam ne ku am yërmande la ci doomu aadama yi la. Kuy mën a dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw la. Te loolu dafa mat a seede, ndax seede li tax mu baax ak wax ci nit lu baax la muy def mooy ka ko daawul woon def dana ko jéem, ka ko daan def dana ko yokk. Te loolu xam ci moom. Kon nag Yàlla na Yàlla guddal seeni fan yéen ñëpp. Yéen itam ànd bi ngeen di ànd, yàgg ngeen ko def. Loolu mooy wëllëre. Waaw, ndax fu ñu ko gis rek gis leen. Loolu mooy kóllëre. Waaw, na mag ña booloo woon ngeen ràbbaloo noonu, parce que yéene wéyal ci seeni doom, wéyal ko ci mbindeef yi, wéyal ko ci doomu aadama yi. Loolu aussi alhamdulilahi rabbil alamin. Te moom aussi ku mën a liggéeyal réew mi la, ndax réew mi ci wet gu ne lañ ko mën a liggéeyee. Ndax li naan taal bu të tàkk, wet gu ne lañ koy xambe. Waaw. Kon alhamdulilah, moom mi ngi jàpp ci côté économique bi. Kee mën naa jàpp ca kee, kee jàpp fee, kee jàpp fee. Bu ko defee réew mi avancé. Loolu it ma nga ca bu baax a baax. Kon nag noo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee ci darajey borom bis bi di Muhammadu Rasulullahi salawaatu rabbi alayhi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf.